Borom lexi poche yi de daa am lu mu umpule. Borom lexi poche yii Aïssatou Diop Fall daa am lu mu umpule, ndax Aïssatou Diop Fall nee na Ousmane Sonko ñemewul kaso, Ousmane Sonko ma ngay jooy. Léegi nag Aïssatou Diop Fall, je suis là aujourd'hui pour te expliquer ki ñeme kaso ak ki ñemewul kaso, ndax nit ñaar la te bokkul. Doomu aadama bi la gën a ragal kaso ci àdduna dafa am jikko jum yor ak nu mel. Doomu aadama bi nga xamante ne moo la gën a ñeme kaso dafa am jikko jum yor ak nu mel. Ki gën a ragal kaso ci àdduna bi mooy ki dàq duul sur terre. Kooku moo gën a ragal kaso. Ki dàq duul sur terre, kooku moo gën a ragal kaso. Ki dàq wax lu arrangé parti au pouvoir, kooku moo ragal kaso, ndax day gis dëgg, war a wax dëgg, ni ey bu ma waxee dëgg ñu daxaar ma ci kaso bi, xaaral ma duul rek ma génn ci. Duul lekk 1000 bonus, kenn du la tëj. Duul ba pare am lekk 1000 bonus, kenn du la tëj. Waaye ki nga xamante ni moom Yàlla du ko bind, mu ne man lu dikk rek Yàlla suñu borom képp laa ci gëm, lu ñëw rek damay nangu ni Yàlla suñu borom ab dogalama. Kooku mooy ki nga xamante ni maanaam moo juste, dëggu tey wax dëgg, xoolul lu arrangé état, xoolul luy déranger état. Ki ragal kaso nag mooy duulkat. Ab duulkat bu ñem duulkat foo ko fekk ñemewut kaso, ndax xam na liy dëgg, day gis dëgg. Waaye cey bu waxee dëgg ñu daqaar ndeyam ci kaso bi de, loolu lay bañ. Day wax gars yi doxaan ndeyam ci kaso bi, loolu lay bañ de. Moo tax duul rek ko arrangé, day mucc ba pare am bonus 1000. Ok, bye bye Aïssatou Diop Fall.